RFM ci boppam, ñu ngi koy sanc 2003. Ba tey ji Yàlla def mu nekk ci leneen. Plaisir la partager ko ak moom ak yow tamit wuyu si la.
D'accord. Ba tey mu nekk multimillionnaire. Thierno Talla, gis naa.
Amiin.
Gis naa yéenekaay bi di L'Observateur wax ko, mais bëggoon naa xam, parce que damay faral di dégg ñuy wax naan presse du dundal ñi nga xam ni ñoo ciy liggéey, mais naka la journaliste bi mën a nekkee un multimillionnaire?
Jërëjëf Pape Ngagne. Bon, loolu indil na ma malentendu bu rëy, ñàkk xam li ma bëggoon wax. Man du ma mës a bàkku ci àddina, parce que yaakaar naa lépp lu nit am ci àddina, Yàlla moo tax. Du effort am. Noonu ñu ko titré woon, titre bi dafa des, parce que si biir sax dama ne man ñaanuma Yàlla nekk milliardaire, parce que daf ma soril Yàlla, dafay wàññi sama diine. Mais yaakaar naa ne kii jaay sa journal bu def 14 ans, bokk si journal yu ñuy gën a jënd, yu ñuy gën a lire.
War nga War nga mu nekk millionnaire.
Soo ko jaayee as tuut, war nga am lu mot 2 millions, parce que suñu déggee multimillionnaire rek, dañuy foog ne que waa ji dafa am ay 100 millions denc ko banque. Te multimillionnaire en bon français ñaar la tàmbale. Lu mu bon bon, soo amee oto dina jar 2 millions. Yàlla suturaal na ma, am naa kër. Donc foofu laa doon waxee, mais du pour bàkku, pour wane ni aw ma kii. Man Yàlla dimbali na ma ba du ma mus a denc ay millions yu bëri, parce que lu ma am, samay mbokk, samay xarit laa koy séddoo, laa koy bokk.
D'accord.
Ñaanuma Yàlla di am ay millions.
Da nga bëgg wax daal doo multimillionnaire, mais yaa ngi sant Yàlla daal.
Sama patrimoine.
Waaw.
Parce que patrimoine bi laa bëggoon wax.
D'accord.
Mais du xaalis bi nga xam ne dama ko denc di ko seetaan. Ñaanuma Yàlla am ay millions di ko denc banque te dimbali ma si samay waajur wala samay xarit.
Voilà, merci beaucoup Abdoulaye. Xam naa ni am nga ci commentaire ci grand bi mi ngi daw ni du millionnaire.
Daw daw bu njëkk sax dama ko woon tooñ, dama naan xam naa déclaré wul woon ci soxna si ni denc na ay millions yu bari, moo tax mu. Mais en matière de titraille, moom il s'y connaît. Xam nga bu liiree journal bi ne bëggeewu ma ko woon waxee nii, procès bu ñuy def média yi la lu bari. Mais moom mi xam na ci dara. Xëy na ci jaar-jaaram, du benn du ñaar boo xam ne def na interview.
Titraille yu mel noonu.
Voilà, nit ne ko waxewu ma ko woon nii, mais loolu mooy jeu bi. Ah, journal bi aussi xëy na juumul, segg seppi na dara ci li mu wax, teg ko, mais loolu yëpp dañuy jàpp ni jeu bi moo demee noonu. Maintenant ci laaj bi, ndax liggéeyu journaliste nit dina ci tedd? Waaw kay. Te gis nga waruñu di ko sax nëbb wala muy doon gàcce. Parce que nit aussi looy liggéey am nga sañ-sañ ne ñaan naa Yàlla mu barkeel. Gis nga dafa am nit ñi ni ñuy taxawee tey. Dem nañu ba ci médias yi, journalistes yi gis ni waruñu toll rek ci liggéeyal nit muy tedd di jël, ñoom ñu continuer nekk ay employés. Dem na ba ci këru liggéeykaay yu mag yi, dañuy créer lu mel ni que société des journalistes. Nit ñi Bu ñu créé wul Ñu dugg ci capital bi.
ñu dugg ci capital bi. am ci dara.
Gis nga loolu doxalinu àdduna moo demee noonu.
Tout à fait.
Te luy law la, faw mu yegsi. Yegseegul nag fii, mais faw mu yegsi. Donc nit ñi war nañuy bàyyi xel loolu. Mën nañu koy jëfee, mais vraiment di liggéey di ci tedd jarula nëbb. Voilà, maintenant nekkagul millionnaire, mais ñu ngi koy ñaanal mu denc ci lu bari.
D'accord. Thierno, ci loolu laay desaat ba tey. Jàpp nga ni métier bi mën na dundal ñi ci ba def leen millionnaire ou plus même?
Waaw, c'est-à-dire liggéey bi su jaaroon yoon, entreprise de presse yi waroon nañu naat. Dama jël exemple Futurs Médias. Xam ne macha Allah, rajo bi ak télé bi ñu ngi leen di déglu, di leen seetaan bu baax a baax. Entreprise bi donc war na naat. Ñi si liggéey aussi war nañu ñoom aussi defaru bu baax a baax, parce que ñoom ñoo ko liggéey. War na aussi yeneen entreprise de presse yi aussi am naataange, surtout bon, les entreprises publiques ak yeneen yu nga xam ne bëgg nañ leen. Mais malheureusement, ak situation bi nu mu demee léegi, entreprise de presse yu bëri, surtout ñuy yëngu ci wàllu papier, dañuy am ay jafe-jafe. Sànq maa ngi liir sax ne am na benn quotidien bu nga xam ne ñi fay liggéey toog nañ ay 3 weer, 5 weer fayuñ leen. Am na ñu nekk si beneen télé tamit am gàllankoor yu mel noonu. Defe naa jot na entreprise de presse yi ak seen syndicat CDEPS, SYNPICS surtout, ñu toog dajaloo waxtaan, seet nu ñuy saafaraa mbir mi, waxtaan si aussi ak nguur gi, seet nu ñuy suqalee entreprise de presse yi pour Naataange bi yokku, pour koom bi yokku, ñi si liggéey ak entreprise yi am xaalis, ñi si liggéey aussi naat, parce que loolu mooy yoon. Loolu mooy may presse bi doole. Mais tant que amuñu doole ci wàllu koom-koom, dina des, suñu liberté dina des, suñu liggéey dina gàll.
Bu jur, bu mën a jur sax faram-fàccee spécial, parce que jàpp nañu ne jafe-jafe yi xëy na code de la presse bi nga xam ne ñi ngi koy xaar, bu jàppandi woon, xëy na mu régler lu bëri ci affaire yooyu. Mais jombul xëy na dinañ am occasion buñ ko mën a yaatalee. Ma dellu ma des ak Thierno pour ubbi li nga xam ne moom mooy waxtaan bi mu aju nag ci semaine bu ñu génn, mu nekk semaine bu politico religieux, parce que c'est vrai que mënuma wax religieux que politique, politico religieux laa mun wax ci sama français.